Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Day ñëw ak yéen ci li gën a fes ci kayiti xibaar yi, ni ngeen ko xamee muy wàllum transfert. Bruno Fernandes bi nga xam ne fan yi xolam neexul ak Manchester United, lan mooy problème bi? Enzo Fernandez bi nga xam ne kat fi mu ne nii, voilà, ñii di waa Real def nañu jéego bu njëkk ngir jéem ko signé, fan lañ ci toll? Ëllëgu Bernardo Silva, Kobbie Mainoo, Joe Gomez yi ak yeneen ci ay transfert. Bu ngeen ñu toppee ñu yaatal. Laataa ñuy yegg ci loolu yëpp, ñuy sàkko képp koo xam ne yaa ngi teewlu rek te abonné goo, abonel te clique cloche notification bi, ndax loolu dina waral vidéo bu wàccee nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Leneen li ngeen ñu mën a jàppale mooy di partager vidéo yi. Bouton partage baa ngi noonu ci suuf, cliquer nga partager ko WhatsApp, Facebook, fu la neex, partager ko ku la neex ci groupe yi sax. Képp ku ci jaar rek dina mën a ñëw dal di seetaan li nga xam ne mooy vidéo bi. Comme ni la ko waxee ci commencement bi, ki nga xam ne moom la ñuy wax Kobbie Mainoo, nekk joueur Manchester United, kay di xibaar yaa ngi ñuy xamal ne kat jamono bi ay club bu anglais taxaw nañu ngir signé ko, maanaam mën na bañ a génn Angleterre. Aston Villa, Newcastle United, ñaari club la ñuy yu mag, ñoom ñi bëgg nañu signé kooku di Kobbie Mainoo ci janvier bi nag. Loolu Miro moo ko xamle. Aston Villa ñooy signé kooku ñu wax Jadon Sancho bu yàggul. Équipe la boo xam ne bu ñu xoolee transfert yi nga xam ne weesu na, ay boy yu xarañ la ñu daal di signé, même kooku di Harvey Elliott bi nga xam ne mu ngi doon foofu la ci Liverpool, ñoom ñoo ko jënd. Man nga jàpp ne boy yi mënoon football foofu yépp ci Angleterre, jamono bi daw nañu wutali Aston Villa. Équipe la boo xam ne am na avenir lool. Newcastle United nag moom itam bokk na ci ñi koy topp, te équipe la boo xam ne su ngeen di bàyyi xel fi mu ne nii, di club yi mag yi di wut ci Angleterre ak Europe moom lay wut. Mu ngi jouer Ligue des Champions, voilà, mu ngi jënd ay joueurs yu mag. Jamono bi waajaa ngi invest xaalis te mu ngi koy jëflante équipe yu mag yi. Léegi nag kon jamono bi ñoom bëgg nañu indi ñoom itam beneen renfort muy Kobbie Mainoo boobu nga xam ne xarañte mel ni waa Manchester United xamuñu ko wala coach bi xamu ko, ndax da ngay fonto di ko teg ci banc bi rek ba tax fi mu ne nii xolam neexul. Kon ñaari club yooyu jamono bi ñoo koy xëccoo, Newcastle United ak ñooñu di waa Aston Villa. Bruno Fernandes moom problème bi lenn la, moom jamono bi dafa mer daal, maanaam li nga xam ne mooy rôle bi ñu koy jox moo ko mitti lool, ndax dañ ko wàccee, xam nga, yóbbu ko ci digg terrain ba. Voilà, comme mu nekk koo xamante ni da doon jouer ci gannaaw attaquant bi, léeg-léeg sax ñu jouer loo ko comme point, maanaam dafa jike woon kag yi daan dugal bit yu bari, te jamono bi nag fii ñu ko teg ngir mu marqué dina jafe lool, ndax dañ ko xëcc ba ci digg ba ñu wàccoo ko teg ko foofu, dal di koy dendale kooku di Casemiro, te loola moom nekk loo xam ne moom gënalu ko, moom kooku di Bruno Fernandes bi nga xam ne voilà joueur Manchester United la. Moo tax kay di xibaar baa ñuy xamal ne ànd ak lii yëpp day moom parewul sax ngir jote ci ak ki nga xam ne mooy coach bi di Ruben Amorim, parewul ngir jote ak moom ci li nga xam ne mooy rôle boobu, waaye daal nee nañu xolam neexul. Emiliano Martinez moom te Manchester United fan yëpp ñu ngi leen di wax ne mu ngi ciy tànkam. Léegi nag United dal dinay làmb ba xam ne kat jënd Emiliano Martinez ci janvier bii du yomb, maanaam bëgg nañu ko waaye xëy na du yomb ci ñoom. Moo tax fi mu ne nii daal bu fekkee ne fii foofu dëgër na, du ñu wax dara, dañuy bàyyi ba saison bi jeex, maanaam 2026, su ko defee ñu daal di dégg maam defi pexe ngir daal di koy signé moom gardien wu Aston Villa boobule. Chelsea Football Club nag jamono bi pare nay def offre bu toll ci 90 millions d'euros pour signer ki ñuy wax Antoine Semenyo, nekk joueur Bournemouth bi nga xam ne fi mu ne nii mu ngi toj. Voilà, moom mi nga xam ne ab Ghanéen la, gis ne rek moom day dugal di paas, lépp lay def, gone gi am na xarañte lool, mu ngi foofu la ca Bournemouth. Voilà, mooy ki nga xam ne day ci week-end bi rek ràññeet nañ ko encore, moo fi dugaloon Liverpool bit yu gaaw yi, yéen a ngi koy fàttaliku. Moom nag fi mu ne nii nañu club anglais ñu ngi koy bàyyi xel. Chelsea nag moom ci yooyu jamono moom caaxaanu ci 90 millions d'euros la bare ngir génnee ko daal di koy def ci kookule. Juventus moom pare nay tegal ki nga xamante ni moom la ñuy wax Kenan Yildiz contrat bu bees ngir club yi koy topp may ko jàmm. Chelsea Football Club la ak Arsenal ñoo ci gën a fes. Fi nii nag ñoom li ñu bëgg moo daal di koy jox contrat boo xam ne maanaam bu dun lay doon, bu bari xaalis. Su ko defee bu xaatimee contrat boobu rek, club yooyu di ko topp yëpp dinañ ko may jàmm. Ci pex yooyu la ñu nekk ñoom waa Juventus. Tottenham Hotspur jamono bi kat dañoo bëgg a signé défenseur Lazio bi ñuy wax Mario Gila, waaye nag wéetul ca, ndax ne nañu ki nga xam ne mooy Brighton moom it bëgg na ko, Crystal Palace bëgg na ko, Everton. Kon daanaka ñeent club bu anglais la ñuy tudd ci kooku nga xam ne ab défenseur central la bu nekk foofu la di Lazio, ñu koy wax Mario Gila. Club bu anglais yooyu ñu ngi koy topp ci jamono bile. Joe Gomez joueur Liverpool la, défenseur la bi nga xam ne kat moom dépanné la fa nekkee. Jamono bi nag ñu ngi doon xam ne amaana mu dal di fay jógee, ndax club bu anglais yi ñu ngi koy topp ak benn club bu nekk fële ci Italie di AC Milan. Waaye journal bi mu ñu xamal mooy kooku de Joe Gomez parewul sax ngir tekki bagaasam, ndax fi mu ne nii rôle boobu ñu ko jox maanaam mooy ku paan mu ñëw dépanné, wala ku fi nekkul mu ñëw wuutu la, rôle boobu nee na doy na ko. Ma xamaleen leen nag moom foofu la di Liverpool, ña fa ne ni ñëpp ngeen di gis fa lañ ko fekk, amul Van Dijk, amul keneen, ñi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon ñëpp kenn nekkatu fa. Waaye ba léegi nii moom mënul am poste titulaire. Li ko gën a waral na xëy na bokk na ci gaañu yi muy gaañu, dafay gaañu rek. Waaye jamono bii nag am nay club yoo xam ne xëy na bëggoon nañu koo jënd jox ko li nga xam ne moom la mérité mooy di jouer comme ay moroomam. Waaye li ñu journal bi xamal tey jii mooy nag donte ne AC Milan ko bëgg ak yeneen i club, moom mel ni rôle boobu Arne Slot jox ko te muy dekk na dégg maam di dépanner, mel na ni loolu dal dina koy doon lool. Football Insider moo ko dal di xamle.
Leeds United moom dafa bëgg a signé ki ñuy wax Zelinski bi nga xamante ne moom milieu terrain bu nekk ca Inter de Milan la. Yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, ku am xarañte la moom kookule. Jamono bi ñii di waa Leeds United ñoo ko bëgg a signé ci janvier bi nag la ñu ko bëgg a signé. Waaye nag dafa am lu xew, mooy ñoom bu ñu sañoon dañ leen koy abal. Inter nag yéeneem mooy dal di koy jaay, voilà loolu la bëgg. Leeds United nag ñoom lenn dañu ko bëgg abbu, wala bu fekkee loola mënul nekk ñu bàyyi ba saison bi jeex nga xam ne agent libre lay doon, su boobaa dërëm du leen ci fekk. Loolu mooy yéene bi. Inter nag yéeneem mooy dal di koy jaay bu fekkee mën na nekk ci janvier bi le, comme ça mu mën a daw loolu nga xam ne mooy free transfert bi. Joshua Zirkzee moom nag mën na des moom itam foofu la ca English Premier League bi, attaquant Manchester United bi nga xam ne fan yi ñu ngi leen di wax ne club bu anglais wala club bu italien ñu ngi koy topp. Danañ it foofu la ci Angleterre am na club yoo xam ne ñu ngi koy topp, bokk na ci Everton ak West Ham United. Ñaari club yi jamono bi dugg nañ ci coow li, bëgg nañu kooku ci Zirkzee bi nga xam ne moom ab Hollande la te dafa bëgg a jouer ngir am temps de jeu, ngir mu am chance war a mën a teew ci Coupe du monde ba. Voilà, kon xëy na foofu day Manchester United moom jàpp nañ ni ak lu mën a xew moom dina fa dal di jógee, ndax li muy football nii yóbbul kenn Coupe du monde, li muy jouer bariwul, day toog di seetaan rek li ëpp ci match yi, moo tax njort nañ dana fa jógee. Kon Italie lañ doon tudd seeni club, léegi nag club bu anglais ñoom itam dugg nañ ca muy West Ham United ak ñooñu di waa Everton. Team Talk mooy joxe xibaar bi. Barcelone seen défenseur bi nga xam ne ñu ngi koy wax Ronald Araujo, moom nag jàpp nañ ne janvier bi xëy na du ko fa bàyyi. Club yu bari nag jamono bi bëgg nañu koo jënd. Chelsea Football Club ci la bokk, Liverpool ci la bokk, Tottenham moom itam dol na ci dugg, ba ci Paris Saint-Germain sax ñu ngi xam ne moom it bëgg na ko. Voilà, ñi di waa Barcelone jàpp nañ ne dinañu jaay kooku di Araujo ci janvier bi le. Comme ni leen ko waxee, club yi ñu fi tudd yëpp ay club yu mag lañu, ñett yi ci Angleterre ak Paris Saint-Germain boobu nga xam ne Luis Enrique di ancien coach bu Barcelone moo leen dal di yor. Temps yi ci ginnaaw yéen a ngi dégg ñuy wax waxi kooku ñuy wax Eric Garcia. Kon bu fekkee Barça jaay na Araujo, du ñàkk kon dina téye Eric Garcia bi nga xam ne moom daanaka fuñ jaaxle moo leen ciy génnee. Gis nañu ñaari match yi yëpp bi gaay gaañoo moom moo fa nekkoon. Bii weesu sax bi nga xamee ne gis nañu ne kooku di Araujo jàpp nañu deful match, moom mooy ñëw daal di gérer moom kooku di Eric Garcia. Kon bu fekkee xëy na moom am na place, Araujo kon moom dina dem. Ci yooyu jamono club yi ñu fi tudd ñëpp bëgg nañu ko. Real Madrid scout yi ñu ngi woon foofu lee di Chelsea Football Club ci match bi ñu doon am seen digganteeg Liverpool. Mooy ñooñu nga xam dañ leen di yebal rek ngir ñuy dem ci stade yi di bàyyi xel joueur boo xam ne Real war na ko mën a jënd wala koo xam ne Real da koo bëgg, ñu xool lan la mënee ndax club bi war na koo jënd wala waru koo jënd. Ñu ngi woon foofu leneen di seetaan match bi nga xam ne Chelsea da caa am ndam 2-1 digganteem ak Liverpool. Pour kooku di Enzo Fernandez moo leen fa yóbboon. Léegi nag xool nañ ko, bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ci match boobule, ndax kat dañuy jàngat ci ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Enzo Fernandez dafa bëgg a dem jouer ci Real Madrid. Waaye nag dafa am benn problème bu ci nekk, mooy 130 millions d'euros yi nga xam ne moom la Chelsea di laaj ci moom. Chelsea loolu lay laaj, loolu lañ jàpp ne moo war a nekk problème bi, maanaam xaalis bi dafa bari. Chelsea nag ñoom xam nga liñ ko jëndee woon dafa xawoon cher, xëy na loolu tax te bu ñuy bàyyi xel gune Chelsea ay contrat yu gudd la ñu yor, amul wanteer, ndax kat amul ci kenn ku nekk ci fin contrat ba ñuy njëkkante, seen temps la ñuy jël, kuñ bëggul a jaay du ñu la jaay ñoom waa Chelsea. Te ki nga xam ne mooy Enzo Fernandez bi ña fa ne ñëpp jamono bi moom mooy ki ci gën a cher la ñu ko jëndee, moo tax duñu ko wanteer. Voilà, kon moo ngi noonu. Real Madrid nag seen scout yi ñu ngi woon foofu la ci stade ba ngir bàyyi ko xel. Journal bi dinañu kooku di Enzo Fernandez bëgg naa dem ci Real Madrid football yi fa, waaye lii di problème bi rek mooy 130 million yi nga xam ne Chelsea mu ngi koy laaj ci mbir moomu. Loolu Defensa Central moo joxe xibaar bi. Agent wu Bernardo Silva bu Manchester City, agent am war na daal ne waxtaan ak ñi di waa Barcelone ak Juventus. Am na club yi mu jot a dajee daal ngir wax ak ñoom, te yooyu yëpp ay club yu mag lañu, Barcelone ak Juventus. Voilà, ngir ëllëgu kooku di Bernardo Silva bi nga xam ne jàpp na ne saison bi bu jeexee moom capitaine Man City boobu dina fa dal di jigee. Léegi nag club yooyu comme dañu ko bëgg, ki nga xam ne mooy seen mooy agent wam dal dinay janoo ak ñoom wax ak ñoom. Waaye itam du ñooñu rek ko bëgg, même foofu la nga xam ne mooy ci Arabie Saoudite ñetti club ñu ngi leen ci tudd muy Al Ahli, Al Nasr ak Al Qadsiah. Ñii ni ñëpp ñu ngi topp kooku di Bernardo Silva. Code Offside moo ñu xamal loolu. Real Madrid nag jamono bi yéene mooy dal di able kooku di Endrick. Démb wala barki démb ñu ngi leen di wax ne kat ki nga xam ne mooy Endrick boobu Newcastle da ko bëgg a abu, te Real nag fi mu ne nii loolu rek mooy yéene bi, mooy able Endrick, ndax gis na ne kat gone gi am na xarañte te fi mu ne nii amul temps de jeu te dañoo bëgg nag mu màgg. Voilà, looloo tax faw ñu daal di koy abal foo xam ne su demee dina football. Ci loolu la ñu liggéey ci janvier bii nag amaana la ñu ko bëgg a def. West Ham United ñu ngi ko ciy tudd, West Ham United ak Valence ñoom itam nee nañu bëgg nañu kooku di Endrick. Florentino Perez moom fi mu ne teggi na tànkam ci mbirum kooku ñuy wax Rodri Hernandez bi nga xam ne joueur Manchester City la, muy milieu terrain bi nga xam ne Real dafa wane woon ne da koo bëgg, teggi na tànkam, maanaam daal dellu na ginnaaw. Li ko waral mooy blessure yi nga xam ne mu ngi koy am ak njëg gu cher gu ko City di jaayee. Moo tax ñoom jàpp nañ ne kooku moom fi mu ne nii ay mbiram dañ ciy raxasu ba mu set dal di ci deltu ginnaaw. Njëg ga cher na ba pare it gone gi day gaañu rek. Voilà, moom kooku ñuy wax Rodri Hernandez moo tax kii di Florentino Perez loolu la ñu koy di xibaar bi xamal ne dafa dal di dellu ginnaaw ndax ragal la def ci jamono bile. Loolu défenseur central moo dal di xamle xibaar bi. Gars yi, loolu fi gënoon fees wala ni topp Sen Sport 221.